Mbokk internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen di dalal ci seen site d'information leader. Di am mbégte tey di def déplacement seet si Ibrahima Bakhoum. Ibrahima Bakhoum di journaliste formateur en journalisme. Moom lañ fas yéene àndal tey nag, waxtaan ak moom ci li ñeel actualité nationale bi, rawatina mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci dossier, ci procès en diffamation boobu, arrestation yeeg tout ça. Mais laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ lay bàyyi, Ibrahima Bakhoum, nga nuyoo.
Asalaamaaleykum yéen téléspectateurs yi Sénégal 7. Waaw, maa ngi leen di sant yéen ñi seetaan, may di sant journalistes yi ñëw fii ñu waxtaane ci waxtaan ci xew-xewu réew mi. Waaw, enfin ci benn procès bi lañ nekk quoi. Moom lañ dàq dàqaat, parce que du procès bu njëkk, procès bi topp ci benn procès bi lañ dàq dàqaat ci benn affaire bi la. Li si nekk mooy kii nga xam ne moom moo porté plainte, sañ na ko, maanaam jàpp naa ne dangaa wax ci man lu dul noonu. Buñ ko jàppee noonu, sañ na ko. Kii nga xam ne moom it dafa wax, dafa jiñaate, maanaam muy Ousmane Sonko, nañu mën a jàppee waxam mooy mu ngi bëgg a wane daal lu mun di xew, am na loo xam ne dugg def na ko, doon na ab luubal ci alalu réew mi. Moom maanaam da ngay jàpp ne ji loolu mooy xalaat bi. Li ñuy wax donc li ko sumb di wax ji na mu waxee di beneen mbir. Ne mu waxee kii def na ko, yow yaa wax ne ji kuréel sàngam def ma jàpp ci nangam ci lubali milliards yi Prodac. Kii ne ko man ka nga wax ne ma jàpp, musuma jàpp, musuma sax enquête. Bu ñu seetee mbir mi, mu ne waaw, dafa nekk diggante IGE ak IGFM, ñaari ak IGF, voilà, ñaari kuréel la yoo xam ne li yëpp seen liggéey mooy séentu, xeñtu li nga xam ne mooy alal réew mi ñañ ko dénk. Fañ nekk na bokkul. Bu kii nekkee ministère des finances, que la nekk présidence de la République, xam nga kon du benn. Waaye lu si mënti nekk daal, Ousmane Sonko def na, dafa bëgg a xam rek lii fu mu jëm, ba ñu ko génnee muy alalu réew ba pare, nuñ ko def. Léegi nag mu wax ne yow dañ laa jàpp ci lii. Kooku ne ko man kooku sax musuma enquête sax ba di ma jàpp. Waaye bu li tax moom mbir moomu du fi gan, Ousmane Sonko njëkku cee wax, ñeneen wax nañ ci, waxaat ci, waxaat ci, ba société civile, Birahim Seck sax bind ci téere. Waaye lu ci mun di xew, kii daal nee na ko daal yow daal yaa ne ji, maanaam kii porte plainte, yow yaa ne ji diw, maanaam kuréel sàngam daf ma def nangam, te loolu amul. Léegi nag indil wone ko, indil lu wone ne loolu. Kee njëkkoon wax na ji waaw, man am na ay kayit yu ko wone. Mën na ko indil kayit. Foofu dafa am ay sew-sew yu ci nekk. Mënta indi kayit boo xam ne ji IGE moo ko def, parce que du IGE ka enquête, du IGE. Te bu fekkee ne am na rapport yi ka ca des tamit, te rapport bi doodul rapport boo xam ne dañ ko mus a génne, li ñuy wax déclassifié, maanaam musuñ ko génne pour ñëpp jot ci. Boo ko génnee, am na tamit lu yoon tëral ne loo xam ne ji nekkagul ci pénc mi, sañoo ko génne. Kon boo ko woon, boo ko fa indee kayit, mën nañ laa jàpp ci loolu. Donc li ñuy wax ne ji boor boo ko jaaree rek, Ousmane Sonko am jafe-jafe. Bu njëkk bi mooy kii nga wax ne ji moom moo ma jàpp, amoo, musuma jàpp fenn, musuma sax enquête. Yow nga ne am na kayit bu koy wone rapport boobu noonu. Bu fekkee ne rapport yi kële nga wax, yow indi woo rapport bi. Te bés bu ko indee, bu boobaa dootul nekk waxu Mame Mbaye Niang, waaye yoon moo koy ne ko ah, sañoo lii. Muy xat-xat bi. Ousmane Sonko daal li ko ci intéressé mooy xaalis réew mi fu mu dugg. Jeex na. La ca des nag waa li yoon la, sañ naa li kii porte plainte sañ naa ak sañul, mooy meneen mbir la. Léegi loolu la mu dem ba mu yàgg mu juree xat-xat ci réew mi. Lu tax Mame Mbaye Niang, bu fekkee ne ji moom jàpp nañu foofu dara xew fi, lu tax ñu bëri wax ci, Mosu ci tontu. Lu tax ab ministre de l'économie des finances ci jamono wax ci ne rapport boobu am na, moom mosu ci tontu. Li ko ci intéressé daal mooy Ousmane Sonko moom bu mu féex. Bu ko defee boobaa nekkatul seulement, nekkatul rek bëgg setal der, waaye xeexi politique la. Bu doon setal der rek, fa wax ji jógee la ci njëkk a àttu, la ci njëkk a wax na ji li ngeen wax amul. Ka ca bind téere lay war a njëkk xëy na dem yóbbu ci yoon. Waaye nag comme yi fi xeexu politique la, ñee intéressé wu ko. Ki ko soxal daal mooy Ousmane Sonko bi moo moom la bañ mu féex. Moo tax mu jaar foo xam ne ji pour Ousmane ci dina jafe.
Bu ñu sukkandikoo ci niñ ko expliqué, mu mel ni bu Ousmane indi ay preuve, en tout cas dina compliqué ci moom. Bu indiwul ay preuve it dina compliqué ci moom.
Voilà, maanaam
Te nga ne xeexu politique la, est-ce que en quelque sorte Ousmane deful erreur ci ni mu engagé woo ci mbir moomu?
Waaw, xam nga daf di boo bu fekkee yow da ngay wax waxu réew mi, munoo wax bu fekkee ne am na kayit bu wóor ni ji mu ngi nii. Boo tax mu wax, xëy na ba muy wax séenuwul woon li nga xam ne mu ngi ci mbedd mi ba yàgg fi, mu dul woon séenu ne kii dina ko dem képp fee. Parce que tamit dañuy wax ne ak nu mu tëddi, loo xereñ xereñ am mbir moo fàtte. Bët du gis da koy fàtt. Yi fi bu àggee foofu, kee moom li ko ci intéressé mooy bu Ousmane Sonko féex rek. Te ñàkk a féexi Ousmane Sonko mooy bu fekkee man ni ñuy tëralee yoon wi, dañuy wax ne ji tuumaal nit ki ci loo xam ne ji mënoo génne firnde yi, dañ la cay daan. Bu ko defee moom fa muy wéeru, moom Mame Mbaye Niang, fa muy wéeru mooy comme daan munta ñàkk, kii bu ñu koy daan dañ ko daan daan boo xam ne ji ci présidentielle bii di ñëw moom du ca mun a bokk.
Dégg nañ sax muy laaj 29 milliards déjà, su fekkee dem nañ ba yoon jox ko dëgg.
Loolu beneen mbir la. 29 milliards rek franc symbolique li ciy yemale bu boobaa. Waaye li ko ci gën a intéressé rek mooy kii moom nañu ko xatal rek bu mu bokk ci présidentielle bi, parce que coow loo fi nga mën a dégg lépp, Ousmane Sonko bu mu bokk.
Ndax jàpp nga ne moom mën na bokk fi situation yi toll nii?
Ah déet.
Bu ñu xoolee scénario yi nga fi décrire.
Loolu
mu mel ni fu mu ne nii yëf yi xaw na compliqué ci côté.
Loolu yoon moo koy tëral, moo ciy wax. Ñun liñ mën a wax rek mooy gis na ji daal mbedd yaa ngi nii, nii ci nit ñi jaare, nii lañu mën ñuy jaare. Waaye fi ñu toll kum nii, buñ demee ba àgg ci àtte bi, dafay am yoo xam ne li ñu wax ne ji yoon dafay tënk juge bi, ni mu koy tënk, maanaam ñu wax ne ji ci français wax ne le juge a les mains liées.
Les mains liées, oui.
Buñ ne nee nangam bi ku ko def, bu ne lii mooy daan bi. Avocat yi moom il faut ñu, avocat yi Ousmane Sonko yi, il faut ñu xarañ lool pour wane ne bu fekkee ne alal réew mi dañuy wax, te am na lu wone ne ji di alal bi dugg na fu mu warta dugg, wala boog jaaral lañ ko fu ñu ko war a jaarale. Loolu yëpp bu fekkee ne avocat yi mën nañ fi nekk di wax lu ci expliquer lu bëri, wax ne ji lii boo ko xoolee nangam nangam, parce que diffamation mooy da nga maa sosal. Mooy diffamation. Da ngaa wax lu ñaaw ci man. Léegi bu fekkoon ne dafa amoon ci diffamation nag, maa sosal rek. Benn wàll. Beneen wàll bi mooy kayit gi nga xam ne moom lañ jox yóbbu ci tribunal bi, le procureur bi daf ci boole yeneen yoo xam ne ci ni ñu ko waxee. Mooy ne procureur bi moo ko ci yokkal boppam, maanaam parquet mooy yokkal boppam.
Ay grief.
Ne da nga maa saaga, da nga maa tëkku ci ne jël faat sama bakkan. Loolu yëpp bu fekkee dañu ko yokk ci mbind bi, tribunal moom la mu mun a àtte mooy lii lañ ñu jox ne ji moom la Ousmane Sonko def Mame Mbaye Niang. Munuñ fi nekk mu parce que ñoom plainte Mame Mbaye Niang jëbul dem directement tribunal, dafa jaar fële ci parquet. Ñoom la leen parquet di jox la ñuy àttee. La leen parquet jox loolu dañ ci dugal lu diis lool. Bu ko defee même Ousmane Sonko bu demee ba avocat yi wane na ji affaire alal ji ñuy wax, luubal am na ci, lépp am na ci. Waaye ñoom ko defee ñu ne yow saaga yi, kañ laa la saaga? Boobaa bopp ñu seet lan mooy saaga, lan mooy ñaawal der. Foofu noonu ñoom àttekat yi seen diggante ñoom ak avocat yi, avocat yi Ousmane Sonko yi boor bi, avocat yi Mame Mbaye Niang boor be, tribunal bi boor ba ci des.
Barke ak fii di gën a samp, di gën a xam, di gën a xam. Ñooñu ñoo koy àtte. Fañ ci mun di nekk daal, Mame Mbaye Niang daal jàpp naa ne buñ demee bañ ne ko waa ji kat kenn du ko dugal ci kaso naam, parce que dugal ci kaso xam naa xëy na mun naa indi ay problème. Waaye la ñuy def mooy yoon daal nii la tëddee. Kon kat 6 weer yii moom daan nañ la ko. Doo ko tëdd kaso, waaye nag dañ la ko lañ cay jublu. Bu boobaa mooy beneen yoon bu defatul mel nii. Ci diggante bi juróom benn waa fii ba 6 weer yi jeex, boo fa tefetee lu mel nii, dañ lay jël teg loolu ba pare boole ci waat deneen. Loolu mooy ni ñuy àttee bu fekkee ne da nga am sursis bu ba delluwaat. Loolu façon lay doon boo xam ne bu ko defee Mame Mbaye Niang moom fa muy taxaw mooy kii xatal naa ko, dootul waxati ci mbir yu demee. Waaye même bu weesoo ñàkk a waxatee waxti mooy bu ñu demee ba mu war a présenté wu, bu indee dossier am, dañ ko yow kat la daloon Karim Wade, la daloon Khalifa Sall moo la dal. Loolu lépp xeexu politique la, maanaam amul ngor ci biir. Amul bon baati élégance bi de mën na ko mën génne, mooy amul loo xam ne ji ngay wane ji yi fi garmi la, amu ci. Voilà, moom amu ci. Lan la nu ma mën a def ba xeex rek def la. Def naa ko Khalifa Sall, sotti na. Njëkkoon naa ko ci Karim Wade, sotti na. Ñooñu aay naa leen ñu bokk. Maanaam lu coow li bëri bëri, man li may ut rek mooy buñ bokk. Jaar naa ko ci yoon ak dama ko defee nu ma neexee, dama ca jaay dooleeg, dama fay at yi ñu defal ma lu ci mun di xew daal. Fexe naa ba Karim bokkul, fexe naa ba Khalifa bokkul, bu Ousmane bokkul, ma tàccu.
Leneen lu ñu seetlu également ci procès boobu ba léegi, à chaque fois que ñu convoqué leen, kii di Mame Mbaye Niang day dem librement, dem ca palais de justice, mais Ousmane Sonko à chaque fois bu waree dem, problème mu déplacement bi dafay posé wu ci itinéraire bi mu war a jaar. Amoon na fi 2021, récemment le 16 bi tamit. Amaat na.
Loolu nag.
Situation bi ni mel.
Loolu nag il faut ñu nangoo ko nii. Ousmane Sonko moo naan maa ngi dem, kaay leen. Moom xam na ne bu ne kaay leen, mbooloo koy topp.
Appel bi.
Moom mooy oote. Maa ngi dem, kaay leen. Nit ñi ñëw. Bu defee bu yoon wi xat, bu boobaa sécurité bi am problème. Enfin xëy na waa sécurité bi am problème maanaam, mais dëkk bi bloqué, circulation bloqué. Bu ko defee sécurité ñoom foofu la ñuy wéer seen lay. Ne ko nag nii la jaaral nii, mais fañ ko bëgg a jaaree loolu moom it sañ na wax ne man du ma jaar fii, fii lay jaar. Comme kenn ku nekk sañ nga. Maa ngi dem uy ji. Waaye yooni tribunal bi xam naa ko. Bu ma neexoon sax ma dem seet fu gën a sori ba jaaree fa, mais daal laa agsi waxtu ba waree agsi. Bu boobaa moom sañ na ko. Waaye o bu Mame Mbaye Niang di dem te ootewul, wala bu ootee xëy na kii ëpp ko mbooloo. Mame Mbaye Niang mun naa dem te du oote parce que moom comme moom moo wax ne yaa ma tooñ. Kii ñu wax ne dañ moom moo tooñ te moom mu xam la mu jàpp ne moo ne ca gannaaw. Xeexu politique nag.
Mooy Ousmane Sonko, oui.
Xeexu politique mbooloo koy def. Naa oo sama mbooloo ñu ñëw jàppale ma parce que tamit li ñuy wax rapport de force.
Mais à chaque fois lu mel noonu amee, liñ ciy gis mooy ay débordement.
Loolu dama lay wax.
Parfois ay bakkan rot ci.
Rapport de force daa bokk ci politique. Xam nga boo xoolee am réew ni dina fa nekk di manifester bés bu ne. Banti almet du damm. Waaye nag nit ñi dañ manifester di wax lu leen naqari. Loolu ca fa démocratie toll la. Fii ñii tamit bu fekkee ne dañoo ñëw, bu fekkoon ne ji dañu ne nañu ànd ak moom rek. Alkaati yi bañ leen a sonal ci fenn. Ñu ubbil ko yoon, waa jaaral fii, jaaral fii ba mu àgg. Kooku débordement mun na ci ñàkk. Lu ëpp fuuf ñi ko doon gunge ci tribunal bi ñoo daje ñaari yoon ay meeting ci Dakar. Ay junne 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 doomi aadama ne fa dem nañ ba pare ñibbi nañ.
Mais est-ce que contexte yi benn la tamit?
Dafa ndànk rek. Justement problème contexte bi mooy ne kon fi mu nekk nii, ñee dañuy oote kaay leen ñu waxtaane réew mi. Mbooloo ñëw, ay junne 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 doomi aadama ñëw fa. Militant ak soppeek kuy seetaan seeg lépp a ngi ci biir, parce que yëfi bi boo nee militant dañuy foog ne militant yi ñoo bëriwuñ. Waaye soppe yeeg ñi seetaan seeg yëpp dañ cey bokk. Bii nga oote ñi wax ne dañ lay ñëw jàppale si suñu nit. Loolu xëy na booy oote contexte loolu nga ci jublu. Maanaam li tax mbir mi jóg mooy wuute. Fii li tax mbir mi wuute mooy ñoom ñi dañoo jàpp ne kii fam jëm. Ñii lañ ci coow li lañ ci bëgg yëpp mooy daan ko bu mu bokk.
Léegi nag ñoom it ñëw ne wane ah, suñu waa ji ku ko bëgg a daan, maanaam ku ñu bëgg a aayee ñu àgg ci fa ñuy roote. Ñun tamit nañ fexe ba.
Sauf que woote bi am na ay déclaration yu ko jiitu yoo xam ne ñu bëri jàppee dañ ko ay déclaration va-t-en-guerre, dem bay wax ne ay gatsa gatsa di nga jël sama bakkan wala ma jël. Est-ce que tamit loolu mooy justifier
xam nga
li ñuy déployer en termes de sécurité?
Xam nga loolu, gis nga wax ju façon ngay wax ñuy baatu mortal combat boobu ñu wax na, maanaam xeexu bakkan. Xam nga fam làkk yoo xam ne ji boo koy wax, maanaam léeg nga dégg ko ne yow lii suma bakkan laaj teg, sama bakkan laaj teg bokkul ne damay dee. Léeg-léeg nga dégg benn waajur wax ne yee yow de bu la fi diw tekkee yow sa bakkan lañ lay jël. Te yow sa waxi doom ngay wax. Kon jël bakkan boobu du tekki forcément kaay ñu dee. Waaye nag waxu politique dafa yoo xam ne bu fa àggee, nit ñi noonu lañ ko gisee. Mais ba fi nekk nii ci rey yi, ki ñu gis muy rey kan la? Maanaam li nga wax comme yaa wax 2021. Ba léegi am na ñu dee. Fi mu nekk nii yëf yaa ngi bëgg a jege si daanaka 20. Waaye comme ñu njëkk ñi waxaguñ ne enquête war waxul ku dee. Xëy na war gis nañ ku génnee ku taxaw ab policier buy fetal. Gis nañ ni daanu. Ndax bal bi moo àgg ci moom rey ko wala ba ñoo xam lu ci mën xew daal. Comme amagul enquête boo ne kii moo rey. Mais au moins mun nañ nangu ne Ousmane Sonko reyul kenn. Léegi nag ndax la mu oote mooy sabab bi. Di beneen mbir. Kii nga xam ne reyul kenn. Kon bu boobaa mun nañ wax ne ji moom la mu oote kay mooy kaay leen jàppale ma rek, kenn ku nekk o sañ ngaa oo say mbokk. Bu fekkoon ne ji dañoo bàyyi rek démocratie normale, nit ñi ñëw dox ba àgg tribunal, ñëw toog. Loolu am na fi ba tey ay ñuy àtte nit ñi dem tribunal bëri fa. Mais bii def di dafa am lu ko ci dalu ci biir. Te loolu yëpp wiiri wiiri bi lenn rek la. Dafa am opposant bu ñuy wax Ousmane Sonko, te fi mu nekk nii mooy principal opposant, mooy yore opposition mooy ci fi mu nekk nii ci réew mi.
Mooy le chef de l'opposition.
Mooy en tout cas de fait, maanaam ci xam nga dañoo xam ne chef ci waa ci bind ba ak ñoo xam ne maanaam du bindewuñ ko, mais li am daal mooy fi mu toll la gum nii. Ki nga xam ne mooy opposant bi fi gën a taxaw, di gën a téye xeexu politique bi seen diggante ak président Macky Sall, seen diggante ak waa APR, seen diggante ak waa Benno, mooy Ousmane Sonko, mooy Pastef, mooy Yewwi. Loolu la: Ousmane Sonko, président Macky Sall, Pastef, APR, Yewwi, Benno, respecter les formes yooyu ñoo fi ne. Wiiri wiiri kon ñaar ñii ñoo janoo, Ousmane Sonko boor bi, président Macky Sall boor bee. Te loolu nag waa APR loolu la ñuy bañ, waa Benno loolu la ñuy bañ, waaye loolu amagum. Léegi nag nu ñu mën a def ba néewal doole Ousmane Sonko, ñu def ko. Waa kër Ousmane Sonko tamit nu ñu mën a def ba wane ne ñun am nañ doole, ku ñu màtt ñu xuri la, loolu la. Donc ay waxi baat yi gatsa gatsa gi, loolu dafa am baati olof yoo xam ne buñ ko génnee, ku nekk nu la neex nga koy jëfee, dem ba ëlbati ko ba mu yàgg, parce que nag dañu baat bu jàmbure amul. Bu la neexee ma ne kàddu gi mun naa ñàkk jàmbure. Lu tax mu ñàkk jàmbure mooy ki ko xam ne moo koy wax, la mu ca jublu, ña koy waxtaanee lañ ci jublu, baat bi day dem ba mu yàgg mu tekki loolu. Xam nga fa am na ay baat yoo xam ne jii am na loo xam ne jii day sax ci àll bi, ñu koy def ci suñu maafe yi, di ko def ci te boo ko lekkee mu forox. Am na loolu boo am na tur woo xam ne jii boo ko ni waxee tudd waajur mu doon saaga. Te pourtant mun nga wax ne ji ci gàttal daal ba daal yow dégg wolof, boo ko lekkee daal dama forox. Loolu ni ñu koy tuddee ci garab lay doon. Lenn li la ci des dafay sax fii. Boo ko defee naan ko weeri koor gi ñëw, incha Allah yàggatul soobee la. Léegi nit ki def ko njar di ko daal léegi. Mais boo ko waxee tudd ko, tudd waajur yi bu nit, wala même boo loolu nga am na noo koy waxee rek mu nekk saaga. Te dem nañ ba dañ koy jëfandikoo. Moo tax am na bu ñu waxee ne ji lii de, lii am na baat bu ko olof di jox, maanaam li nga xam ne ji luñ mën a laal la. Ah, bañ ne mbir mi olof, mbir mi olof la. Waaye mbir mi mënta doon Lii waaye mbir mi ay maanaam ay xew-xew la wala lu am. Léegi nag bu fekkee ne lu ñuy jàpp la, maanaam lu ñu mën téye, am na nuñ koy waxee ci wolof. Léegi bu ñu waxee ne diw mi, oh, diw mi de, waa ji dey, diw mi nangam la. Am na noo koy waxee ci wolof, mooy ne ji kii daal moom boo demee phénomène la. Waaye loolu moom ci baatu français bi. Mais boo ko waxee ci wolof, diw mi nangam la. Ko def te fekk na baat boobu nga koy waxee, dafa am beneen lu muy tekki ci mbiru cëru doomi aadama. Bu dee jigéen, bu ko defee loolu tamit doo ko mun a wax. Pourtant boo ko ne ci biir waxtaan léegi nga dégg kilifa ci boppam mun na wax na kilifa ci boppam wax ci wax ci dëgër ne ah, lii nangam. Waaw, bu ko defee, mais nag léeg-léeg nit ki jël ko, jël baat boobu tudd ci waajuri jàmbur, muy saaga. Donc loolu yëpp la ma jublu mooy baat yi seen bopp, nañu koy jëfandikoo ak nañu koy defee ci waxtu wañ koy waxee, mooy indi jafe-jafe yi. Kon gatsa gatsa bi kon foofu la.
Gatsa gatsa bi, bon, c'est terme wolof la, mun nañ ko jàppee noonu, mais.